Macky, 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 tout ndayam. Ça suffit maintenant, c'est bon. Vous êtes bien attendu ou pas?
Léegi dañuy teg benn pacte ak Mame Matar. Bu ma nekkoon Ousmane Sonko, damay, bu ma nekkoon waa brigade bi, damay teg benn pacte ak Ousmane ak ki nga xam ne mooy Mame Matar Gueye.
Reykatu nit, assassin, jox ko réew mi 12 at, 12 at, 12 ans plus 12 ans de Laye Wade, ça fait 24 ans. Qu'est-ce qu'elle a fait de beau? Qu'est-ce qu'elle a fait de beau pour nous? Que dalle, rien à part ça.
Dama naan ko Mame Matar Gueye, liste bi boo ko indee, ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey génne woo preuve, dañ lay tëj ci kaso bi. Ñu xool ndax dina ko indee, du ko génne.
Rien à part ça de voler. C'est un voleur. En tant que c'est un voleur, Macky Sall. C'est un voleur, c'est un fantôme, c'est un vampire. Image des hommes. Loolu ngeen waroon a wax, ndax président Senghor lu muy bañ bañ ba bon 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 saafagul nit ñi. Macky Sall, Laye Wade lu muy bon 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 saafagul nit.
Te juum na ci juum yi rëy. Latif depuis 2008 la décédé, si je me trompe pas. Ngeen ma ci dimbalee. Latif Gueye, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Kon yow doo ko génnee nii nii.
Régime Sonko deful tous dans le démantèlement de la gendarmerie.
Kon pare woo pour publier liste bi.
Mais
Régime Sonko wala jaaxal wala ma jaaxal. Régime Sonko deful tous ci li nga xam ne moo nekk nangam. Ngay fa tàng régime Sonko wala régime Diomaye la. Xam nga paa yi, barke Alxuraanu Karim, seen yalwaan moo këpp. Gis nga, bu ñu waxtaanee rek entre sénégalais, ñu waxtaan ci xel mu sell en tant que sénégalais quoi, ñu waxtaan, ngeen xam ne que carrément ne Sénégal li fi amoon nappante moo fi amoon ak yëfu tappale. Barke Seydina Muhammad, tappale kese fi amoon, te tappale bi moo feeñ nii. Régime Sonko deful tous. Ah ok, Sonko mooy moom. Non, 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 je suis désolé quoi. Gouvernement yi fi nekkoon te ngeen leen doon napp, te napp bi ngeen leen doon napp nag moo jeex. Moom la sawaay dindi ba mu set. Moo tax boobu ba tey Mame Matar Gueye, ñu ngi lay gis nga nekk ci télé yi di ràjji ràjji fu ne nga dem fa.
Benn benn grand.
Nga nekk di ràjji ràjji ci télé yi fu ne nga dem fa. Régime Sonko, régime Sonko, bàyyi leen di attaquer Ousmane Sonko. Problème bi du yéen ak Ousmane Sonko, yéen ak la population sénégalaise la. Mame Matar Gueye, sa problème du yow ak Sonko. Makhtar Sarr, sa problème du yow ak Sonko. Surtout yow Makhtar Sarr. Makhtar Sarr, yow Ànd Sàmm Jikko Yi nga bokk. Ànd Sàmm Jikko Yi, Ousmane Sonko nee na dugal nañ benn affaire ci loolu noonu, ci la sukkandiku pour am leneen lu mu ci yokk. Mais Makhtar Sarr, lan moo la ci métti? Lan moo la ci métti ba ngay xataraay di wax naan ay démb ak barki démb 1960 Latif Gueye ba mu fi defee? Parce que dane maa ngi gërëm waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Xam nga ne amatoo leen looy wax, nga ne ko non non, léegi loi boobu noonu bu amee, c'est grâce à ñi nga xam ne ñoom ñooy Jamra. Parce que instant bi toll nii bëgg ngaa def affront di mu bëgg ngaa affronté Ousmane Sonko, xamoo fooy jaar. Nga ne kat carrément, puisque ñun man fi ma bokk man jaajëfal nañu, kon dafa war na jaajëfal waa Jamra. Bëgg a def yëfu naa fekk wëlbatiku demaat ci ginnaaw naan damay expliquer li nga xam ne moo nekk ci ginnaaw. Waaw, dañoo indi benn loi, loi bi ba ñu ko indee nangam lañ ci def, nangam sangam, après lii ñaña ñii ñaña ñaa. Mais Matar Sarr, yaa seytaane. Ana Ousmane Sonko lu mu wax ci li nga xam ne moom ngeen ko indil? Loolu la yóbbu. Ok, incha Allah boo demee nga ñaanal ñu si baat si naw.
La liste n'est pas destinée aux réseaux sociaux. Mais li mu wax
Bàyyi leen ma jox Amdi, s'il vous plaît.
Waaw.
Ah, bàyyi leen ma jox Amdi. Yéen ñëpp di ngeen am entretien exclusif avec Mame
Voilà, man li ma bëgg xam mooy le première fois bi mooy liste bi nu mu def ba dugg ci loxoom. Un, parce que waaw, fu mu jëlee liste bi, parce que la tant en tant que Jamra, li ma dégg nit ñi di wax nee nañ.
Non, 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 wuyu ma nag. Fii nag damay comme fii nag dama contre waa 2STV quoi, parce que barke Alxuraanu Karim da ngeen di moqué paa bi. Mame Matar, billahi wallahi, gars yi kañ lañ lay jàppee? Barke Seydina Muhammad, bu ngeen seetloo question yi lay posé ak ni ñuy xaqataay, ni ñuy reetaane ci suuf, billahi wallahi, père, dañ laa jàpp kañ? Kañ lañ la jàpp instant mi toll nii? Billahi wallahi, man bu ma nekkoon sa mbokk wala mbokk Jamra, dinaa la ne bu demati ci plateau yi, parce que ñii nii respecté wuñ la. Te déglu leen bu baax a baax li may di wax, déglu leen, déglu leen ci suuf, déglu leen.
Vous n'aurez pas de liste.
Ma ne am gendarme.
N'est pas destinée aux réseaux sociaux.
Papa nee na on n'aura pas de la liste n'est pas destinée aux réseaux sociaux. Mais li mu wax
Bàyyi leen ma jox.
Amdi, s'il vous plaît.
Waaw.
Ah, bàyyi leen ma jox Amdi. Yéen ñëpp di ngeen am entretien exclusif ak Mame Matar.
Man li ma bëgg xam mooy le première fois bi mooy liste bi nu mu def ba dugg si loxoom. Un, parce que waaw, fu mu jëlee liste bi, parce que en tant que Jamra, li ma dégg nit ñi di wax, nee nañ dañoo juum yónnee ko ko. Ah, par mail. Loolu la ñu wax. Dañoo juum yónnee ko par mail. Loolu de bëgg naa xam ko.
Waaw.
Joxe nañu ko.
Waaw.
Ñu ngi ci liste bi. Sànq ma jigéen daf ko laaj kaw Pape Cheikh, mu ne daf ko bett, il était surpris.
Waaw.
Yow boo gisee liste bi kay xam ne kii mu ngi ci liste bi.
Waaw.
Est-ce que Mame Matar aussi da koy wax?
Ba ma bettee du léegi de. Le fait que mu nekk ci liste bi ca la ma mos a bett. Waaye dama def ne xëy na tuub na, bàyyi na. Waaye ba lii ne teel, ma ne ah, lañ doon wax dëgg la.
Ci mise à jour la toll.
Liste bi am na ñu ci nekk loo xam ne leeru la.
Am na benn waay bu nekk RTS.
Maam nag.
Am na benn waay bu ne RTS.
Man nee na joxul kenn.
National RTS. Maam Biram Bigué Ndiaye.
Waaw.
Mu ngi suñu liste. Ba tey j'avais des réserves. Waaye ba ma xëyee mu métamorphosé wu xapi tuñ bi, ma ne eh.
Lèvre rose.
Ma dégg ñu ne le commandant de la brigade de Keur Massar.
Dégg nga ko de, Pape Birame Bigué Ndiaye, dégg ngeen de. Te Pape Birame Bigué Ndiaye, instant bi nii moom defoon nañ ko sous contrôle judiciaire parce que fekkuñ ko muy def dara. Ay message la ñu gis, nañ ko nangul présomption d'innocence. Ay message la ñu gis ci portable kenn, bañ ko jëlijee woo ko mu ñëw, lan la wax? Mu ne daf ma doon harcelé. Loo xam ne man du ma ko gobe quoi, man gobe mu loolu très sincèrement. Mame Matar nee na gis yor na, mu ngi ci listam moom, mais nee na moom instant boobu waxul dara. Mais bi mu ko gisee muy rocci tuñ, dafa amoon droit de réserve. Ba mu ko gisee muy rocci tuñ, ci ne eh, gaajaa nga ca yoon ba. Pape Cheikh Diallo gisoon na ko ci liste bi, mais dana ah, instant xam naa ne tuuboon na wala nangam sangam. Léegi yéen ñi may saaga, yéen ñi may saaga di ma xas, yéen ñi may saaga di ma xas quoi, lan ngeen may tegal ci xew mi tey? Yéen ñi may saaga quoi di ma xas. Benn moment man damay toog ba ci yàgg, dama naan est-ce que ñun duñu bàyyi combat bi sax dem toog? Est-ce que duñu bàyyi combat bi ñu dem toog yi? Parce que li tax ñu war a bàyyi combat bi dem toog yi, benn Sénégalais day gis lu incohérent, benn Mame Matar Gueye toog di napp nit ñi, ay Sénégalais génn ne ko carrément génn ñu liste bi. Mame Matar génnewul liste, génnewul dara. Mais après la mooy problème bi? Gendarmerie def benn liggéey bu extraordinaire, ñu war a delloo njukkal gendarme yooyu noonu. Mais moom nee na moom nañ ko delloo njukkal bi quoi, moom la affaire bi moom la. Ma dégg benn Makhtar Sarr moom tamit naan ne dañ ko delloo njukkal parce que ba mu yoree drapeau bi. Yéen da ngeen a yor drapeau ba muy daanu, yéen yor leen drapeau di. Bu fekkoon da ngeen a yor drapeau yow.
Xoolal 2S, xoolal 2.
Yow bu fekkoon da ngeen a yor drapeau bi yéen, kon ba fi Macky Sall nekkee drapeau bi kon du daanu. Mais ba fi Macky Sall nekkee fu ne jaar ngeen fa, ruq bu ne dugg ngeen fa. Macky ne leen ay dal leen fële. Mame Matar léegi mu ngi koy sant des louanges, naan ke carrément bi nga xamee ne wax nañ ci affaire de Jakarta yi, Macky Sall da cee jóg. Mais kon lu tax Ousmane Sonko bi nga xamee ne wax nañ ci affaire de góor jigéen newul ne yow woo leen Mame Matar mu ñëw ngeen waxtaan? Kon yow lan moo tax tey sant ba Macky Sall defutee loolu? Nga xam ne demoon nga ci gale ci Aly Ngouille Ndiaye, nga xamoon ne Sidiki Kaba moom moo taxawoon doon leen défendre. Léegi lan moo taxoon moment boobu noonu génne woon nga def ni, génne woon nga toog ci plateau yi nga wax ko? Ba Macky Sall demee fi nga xam ne moom mooy France 24, xaw ma TV5 Monde, nekk carrément on les tolère, ñu ngi si ñu dëkk ba, on a des homosexuels chez nous. Noonu la ko waxee, oui, on a des homosexuels chez nous, ils sont libres, ils sont libres. Te yéen a woon ci dëkk bi toog yéen bay Macky di wax loolu, yéen yéen a ngi foon toog, ils sont libres, yéen a ko waxoon. Tey ils ne sont pas libres. Ñi leen teree libre ngeen di dal ci kaw ñooñu. À la fin, lan mooy seen combat? À la fin, c'est quoi votre combat? Lan la, lan mooy seen combat yéen? Lan nee nañu lii mooy seen combat pour ñu mën a xam ñun Sénégalais ñu ànd ci yéen. Mas Diallo ziar naa la grand, maa ngi am jàmm. Lan mooy seen combat? Dites-le nous. Nee nañu, nee leen ñu lii mooy suñu combat, ñu xam. Des fois doo sax comprendre. Barki alxuraan kan, des fois da ngay toog ba si àgg da ngaa man est-ce que man du ma toog noppi quoi? Est-ce que du ma toog noppi te sama gémmiñ gi noppi quoi, jàll ci leneen? Parce que am benn moment, xam nga, Sénégalais jarul xeexal quoi. Billahi wallahi, Sénégalais jarul xeexal, jaruñoo xeexal, kenn jarta xeexal. Nañ toog ñun ñëpp, ñu toog, ku ci nekk jàpp sa njàmbur.
Parce que li nga xam ne moom lañ bëggoon démb ak barki démb, kenn nit indi ko, mais kooku noonu ki ko indi moo leen déranger quoi. Moo tax seen xataraay geeg seen mer yi métti yi ngeen nekkee, parce que il s'agit d'Ousmane Sonko. Li ngeen bëggoon démb ak barki démb, mais bu ngeen gisee nit koo def, mais da ngeen war a tàccu ne macha Allah, ñun lii la ñu bëggoon. Teg na ay premier pas. Léegi premier pas yi mu teg nii tey instant nañ ko jaajëfalee, ñu xam ne que carrément ne moom def na ci lu ci keneen deful woon. Ngeen taxaw tey sam jël li nga xam ne moom mooy gendarmerie bii def liggéey bu extraordinaire bi, ngeen ne carrément nangam, mais du ngeen ko def. Da ngeen taxaw di saaga ay ndey ay nit, di xas ay nit, toog ci plateau yi di raji raji, di wax, di xataraay, di wax ay wax yoo xam ne ay waxu non-sens. Ngeen di toog ci ay plateau di leen di ridiculiser. À quoi bon essayer? Lan moo tax ñu war a xeex kon ñun? Lan moo ko waral? Lan moo war a tax ñu xeex? Bu fekkee ne ñun ñëpp dañoo war a àndandoo xeex benn fléau, ñu war ko dindi fi une bonne fois pour toutes. Ñu am benn gouvernement boo xam ñoom ñu ngi ciy def jéego bu am solo, ñu ngi topp ay nit di leen jàpp, di leen génne fii. Instant bi jot jàpp ne xaw ma 38 personnes, xaw ma ñaata, te day continuer, arrestation yi day continuer, fekk arrêté wuñ duñ arrêté. Benn gouvernement di ko def, ngeen war ko jaajëfal. Yéen Sénégalais ngeen war ko tàcc, macha Allah, donte faruñoo ak yow, mais lii la ñu bëggoon. Donte faruñoo ak yow, ñun lii la ñu bëggoon. Affaire de partisanerie suñ yoon nekku ci. Fii la ñu toll ak yéen, fii lañ ci toll, kon lii lañ ciy wax. Loolu moo war a nekk seen réaction. Mame Matar Gueye, loolu moo war a nekk seen réaction. Yow, yéen ñeneen ñi teg ci plateau yi di fen, loolu moo war na nekk seen réaction. Yow Matar Sarr naa fekk bi, loolu moo war a doon sa réaction. Mais parce que Ousmane Sonko la, nañ leen xatalaa, nañ leen def na dëkk bi yëpp doon ay góor jigéen. Kon man moom sama famille du ci bokk, xam naa famille Pam Ndongo du ci bokk, wala famille ñoom Kona duñ ci bokk, mais yéen jël leen ngeen def leen neex kon. Parce que am na leen loo xam ne yëfu iñaan la quoi, yëfu hypocrite la, te on est vraiment hypocrite. Hypocrisie moo ñu sonal. Loo yaakaar depuis 1960 ba tey benn loi nekk fi musta jàpp kenn. Dégg nañ fi ay ñoo xam ne ñu ngi tëddante ci ay juma, dégg nañ fi ñoo xam ne tëddante nañ ci armeel, te moom mii moo ko waxoon, tëddante nañ ci armeel. Gis nañ ñoo xam tey sam dañ doon jouer ay film di ko envoyé, parce que léegi yooyu noonu lay gars yi di gën a fay xaalis ñu koy def. Macky Sall fekk ko fi, ay nit def fi mariage en 2016, ñu jàpp leen yóbbu leen, ñoom ñëpp a génnaat. Zalma ngi nii génn ba tey ji lañ koy doog a jàppaat, te temps Macky Sall la woon. Article 319 boobu ñëw tey instant bi toll nii gars yi di appliqué. Non, Sénégal, man xaw ma lu ngeen bëgg quoi. Kon boo mënee ñëw nga ñëw. Képp koo
Maa lay ziar, maa ngi ziar gars yi.
Wala ngay toog fii di indi jiixi jaaxa naan non, criminalisé lañ waxoon, mais lii du dara, criminalisé lañ waxoon, xamal ne dunqu nga, góor jigéen nga bu mag a mag a mag. Képp kuy taxaw laa la wax, magnifié woo lii, rafetlu woo lii, góor jigéen nga. Te bés bu ñu demee ba war a voté projet de loi bii, képp koo xam ne laa wax député nga, nga naan damay non, damay droit de réserve, damay nangam, góor jigéen nga. Maa ngi ko wax man Saalum, bu la neexee porte leen plainte booy ñëwal.
Ziar naa la, ziar gars yi fi nekk yëpp. Xam nga ce qui est bizarre mooy.
Généralement.
Boo bëggee dégg dëgg, tey nga toogoon tey ci plateau yëpp di réclamer benn mbir, dañu war a criminaliser li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen. Nit taxaw ci Assemblée nationale wax ko publiquement, loo xam ne moom bu ko neexoon jox ay député ñu porté ko, du ngeen xam sax ku porté loi bi. Moom mu nangoo assumer ne loi bi man maa ko porté sam bopp andi ko. Il suffit juste nga jël benn mot, bu dee li nga doon xeex dëgg la laa wax de, nga ne ko jërëjëf, bu dee li nga doon xeex dëgg la. Mais ci ngay comprendre certains hypocrisie bi nekk ci ñoom dafa bari. Au lieu que nga taxaw wax ci loi bi de, argumenté ci loi bi, jéem a lire lan ak lan ak lan lañ ci dëxëñ, defoo ko de. Ngay dem secret médical, wax na diw lii, wax na diw lii, wax na diw lii. Loolu war laa yitte. Bu dee li ngay xeex laa wax dëgg la, bu dee yow dëggu ngay xeex ci yow. Moo tax keroog bi ma gisee kii tuddee boppam nitu dëgg te nekk nitu fenkat, man damay jaaxal, parce que tey bu dee yow li nga doon xeex moom lañ la apporter sur la table, mais criminalisation ak augmentation des peines, mais c'est juste des termes, mais façon d'application bi, plus de 10 ans criminalisation, les peines yi nga xam ne yegg nañ foofu. Mais ki nga xam ne dafa def, dafa exercer mbirum ñaari tur yi ci koo xamante ne ji c'est un mineur, mais kooku peine bi day romb 10 ans. Peine bi day romb 10 ans parce que kooku mineur la. Te ñaata taalibe ngeen gis ñu leen ci doon lim, ñu leen doon lim ci affaire bi ak ay xale?
Kon ça veut dire que ne bu ñuy waxante Sénégal, nañu waxante dëgg. Man loi bi du ma wax ne inconvénients yi ñun ak Sénégalais yi doon ko bokk de, mais gouvernement bi lay doon ak ñun. Mais ñi doon xeex, parce que lii, il y aura des sanctions, parce que àddina moo bindoo noonu. Ñun dañoo bokk ci minorité bi nga xam ne même bu ñu bëggee l'islam, même bu ñu bëggee lu baax tamit, ñun li doxal àddina nekkagul suñu levier. Ñun benn levier lañ nekk, lañ yor instant bi, mooy le courage d'accompagner le gouvernement à ce que moom mu jéem a xool nan lay def ba politique publique yi mu am fii à l'interne ak économie bi nga xam ne mën na ko dajale à l'interne, ñu xool ba xam nan la ñuy def ba développer ci tuuti tuuti. Mais lii même loi yi ñu tegaat ni sax dina amaat ay inconvénients yoo xam ni des imbéciles vont sortir dans les télés et des télévisions ici au Sénégal même pour critiquer le gouvernement. Parce que lii, il y aura des sanctions loolu, parce que am na yeneen pays yu ko fi def. Ghana def na ko, li ko ci fekk, est-ce que arrière te loi ba sax ak yeneen pays yoo xamante ne dañoo bëggoon a criminaliser, fan lañ mujje? Dañoo mujj sax di reculer parce que mënatuñu jot ay financement extérieur. Tey ñu toll ci brèche boobu noonu, kenn ku nekk war a cumuler say forces. Étant musulman ñu xeex xam ne ñun ñi, étant chrétien ñu xeex xam ne ñun ñi, ah, ñun kat am na luñ gëm. Amul benn diine ci Sénégal boo xam ne nangu na borom ñaari tur yi. Mais c'est même sénégalais tey maa ngi gis débat ci TFM. Ndeysaan Serif, Yàlla Serif, Yàlla la Yàlla may xolu muñ. Parce que man, je te dis que ne yow bi ngay jàng, Macky Sall xamu la. Bi miir bi di daanu sa tànk muy damm, man ak yow ñoo bokk même famille. Man mii di wax ak yow ni boobu Macky Sall xamu la, mun la woon a jël en charge. Keroog bi nga bëggee ba jàng, sama papa naan la bul ba jàng, ndax yow munoo yanu ji dàmb keesu jën, munoo liggéey liggéey doole, munoo def dara. Kon say ba mu continuer sa njàng mi, parce que ñu ñëpp arrêté woon. Kon sacrifice yooyu nga def ko, Yàlla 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 may la force ba nga yegg fi nga yegg. Man ngay tenir ay discours yoo xam ne ku la dégg xam ne ci dëgg ngay dox. Tey boo fi amee ne ay discours yoo xamante ne ji ba fi Mélenchon ñëwee naan ay moo waxoon discours bi, moo bam la mu waxoon, ñun on a interprété te comprendre na li mu wax. Tey ba mu jëfee moo ko raw. Saalum kay xanaa atte wax kay jëf moo ko raw. Tey dafa jëf, dafa yëkkati kàddu publiquement ci plénière Assemblée nationale ne man mii maa porté loi bi nga xam ne dana yokk bépp daan boo xam ne ku ñuy wooyee borom ñaari tur yi ak képp koo xam ne da nga koy promouvoir ak képp koo xam ne da nga ciy dugal sa financement, lii ak lii ak lii mooy dal sa kaw. Lii kay moo raw ay wax, ay jëf la. Mais être de mauvaise foi à chaque fois moo leen di conduire ba da ngeen di nëbbu seen bopp. Bu ñu ne leen woon kii Ousmane la tudd, ngeen ne déedéet, tuddut Ousmane, Sonko la tudd. Paa bii ku ñàkk fayda la, parce que ñàkk fayda mënul weesu. À chaque fois yow romb nga say 60 ans te foo waxee ñu xeeb la. Paa bi mus sa wax loo xam ne sénégalais day wàññeeku ne gongo li paa bi wax dëgg la. Mais ànd sàmm jikko yi, mais xanaa ñoom jikkoy Sénégal ñoom xamuñ ci benn. Lii rek lañ xamoon. Boog bii jeex na, kon nañ wutiwaat beneen. Parce que jikkoy Sénégal bokk na ci paa yi nga xam ne dañuy toog ci télé di kàcc. Loolu dara gënu koo ñaaw. Paa yi nga xam ne dañuy toog ci télé ak toog feneen ak feneen di fenal suñ borom, dara gënu koo ñaaw. Te chaque jour yéen a ngi ci teg. Wala jikko yi ngeen di wax, les valeurs bokkuñ ci. Ñun de suñu programme dafa amoon loo xam ne dañ ko tuddee woon capacité humaine, boo xam ne capital humain boo xamante ne ji dana jël nit ki roof ci moom ay valeurs yu tax mu bu liggéey jotee mu dem liggéeyi, di jàng métier, am formation professionnelle, am une culture boo xamee ne dana ko permettre moom mu développer. Ñun de lii suñu xeex la bokkoon. Mais nag tey li waaj naan la waroon a dee moo deewul, moo tax kenn ku ne pëcc pëcc. Man damay wax ne gars yi ka leen waroon a duma moo leen may fit, moo tax ñu génn. Suñ jëlee suñu sécurité nga naan Mame Matar sécurité bañ ko retiré ci man ak léegi, gars yi dañoo continuer di ma saaga. Mais nañ la saaga yow tekki yow, y a 18 millions d'habitants qui sont dehors, seen sécurité assuré wuñ ko, dem ci yow sa sécurité. Yow kan yow tu représentes quoi pour le pays? Dara. Nga ne nañ jël suñu sécurité jox la ko pour yow ñu lay garder.
À la fin de la journée nee na Ousmane daf ma waroon woo. Ousmane daf la waroon woo pour nga mën koo dóor comme ni nga daan dóoree gars yi. Mais Ousmane nag dafa teel a xam mag ñu naafeq yi. Looloo ma ci neex. Barke Seydina moom, ku ci nekk su waxee yow bu paree, xam nga looy féetewoo weddi. Du man, du man ngay féetewoo, du man de, du man de, du man ndongo. Parce que yooyu ci ngeen nekkoon, ay malfaiteur ngeen. Yow fi mu ne nii, buñ la joxee suñ sécurité, yow lan nga ñu mën a servir? Lan? Liste bi boo ko yoree ba nga ko yoree, dem yóbbu ko fa ñu enquêté. Yow nga gis ñuy enquêté ci ay borom ñaari tur yi, nga ne yor nga liste borom ñaari tur yi, waaye yaa koy publier sa bopp. Brigade Kër Massar nga ne waaxul ba yegg ne leen liste baa ngi nii. Boobaa kay yow lobby dootu la topp, kenn dootu la topp, kenn dootu la topp. Waaye nee nga yaay da ngaa téye woon liste bi pour cee mën a xeex ak lobby. Loolu ça veut dire quoi? Yow sax loolu loo ci mën a jàngatee? Yow damaa téye woon liste bi pour mën cee xeex ak lobby yi. Xanaa pour lobby yi su ma ko yëkkatee ñu financé ma la, man noppi waat. Ah, man de xeex boobu rek laa ci mën a jàngatee. Mooy ça veut dire que ne yor naa liste bi, ñoom bu ne woo ma yëngal tuuti ñu jox ma, ma demaa toog. Moo ko yor ay lomotif yam de. Li ngay wax nii de wóor na Yàlla, moo ko aadama moo mais yor ay lomotif ba tey bu ne la envoyé lii, envoyé woo mu dugal, yéen a yam. Amul leneen leneen loo mën a apporter. Kon nañu respecté waat nit ñi. Te nga xam nga gis nga te lii ñu song nii, conséquences yi bu Ousmane bu ñu ci am lu ñuy ragal. Population bi am na ñu gëm dara, am na ñoo xamante ne ji dañuy ray, dañ doon rayante pour Sénégal baax, dinañ continuer di teg seen tànk ngir Sénégal baax. Ñun Sénégal bu baaxee nii lañ ciy def, dañ ciy raxas suñu loxo taxaw nii, ñun ak yéen ñoo ciy bokk. Mi ngi mel ni tey ceeb buñ togg ba mu neex rek, ku fa ñëw da ngay añ ba suur, mook Sénégal baaxayam. Yéen nag bu ngeen mënee topp ci ginnaaw gars yi di yampar yampar yi, continuer leen. Tey Aïssatou Diop Fall dégg naa moo la invité, boo demee foofu moo ndogu weddil ba sonn, suba jàkkaarloo la nga dem fa leneen ak leneen, nga continuer ko noonu à chaque fois di dem di weddi. Mais ñun ñi ngay weddi, ñun xam nañ ne père doxoo ci dëgg te waxoo dëgg, parce que kuy dox ci dëgg, kuy wax dëgg, dana am beneen taxawaay bu mu taxawee. Daray leer nekku ci yow. Sa kanam gii man xaw ma da nga doon xeesal mu lakk, xaw ma loon def, waaye daray leer nekku ci yow, dara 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 dara. Fi mu ne nii war ngaa dem ci booy bi savon de wut fa ay diw, parce que lii moom boo continuer nii yaakaaruma ne mawti dana la ñeme noonu. Changer sa comportement bi, sa jikko ji luus na torop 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 torop. Maa ngi yemale foofu di sant gaay.
Jërëjëf maam boy sama boobu am lu ko doy Pape Nango.
Nañu waxante dëgg. Diomaye ñi mu dàq ñëpp ci Pastef, lan la leen dàqe? Est-ce que bi mu leen di dàq waxtaan na see kenn ku nekk Pastef? Du si kenn ku mu waxtaanal ku nekk Pastef, ba si président Ousmane Sonko mii. Dàq gi ni ko nit ñi dégg la ko dàqe, la ko déggee. Ñi nit ñi dégg ni Diomaye Faye dàq na ñi bokkoon ci Pastef, génn décret dàq naa diw, dàq naa diw, noonu la ko Ousmane Sonko déggee comme ñun niñ ko déggee. Waaye léegi koo xam ne buy jël ay décision du la tàggu, buy def li muy def doo ko yëg, da ngay xëy rek ci presse bi ngay déggee li muy dogal. Kooku bu la wooyee waxtaan si lan la lay woo? Waxtaanam si lan la jëm? Nañu waxante dëgg. Mënuma bokk yow kër gi, booy jëf duma la yëg, booy génn duma la yëg, booy dugg duma la yëg. Mais comme am nga problème, il faut nga sukkandiku si man pour régler sa problème. Loolu dama ni député bu sa dem da nga naaféq. Yéen ñëpp laa wax, mboolem député bu dem fekk ci Jomaay, naaféq nga. C'est parce que Jomaay li muy woote ak li muy def du benn. Jomaay biteel bi li si nekk, li nekk si biteel bi, Jomaay xeeñul loolu. Képp ku dem laa wax fekk ji Jomaay biir palais pour waxtaan ak moom, yow député boo mën a doon, naaféq nga. Yow jàppal ni Jomaay li muy bëgg di ko xeex di ko def, yow yaa ko si jàppale. Ñun kenn mënuñu laab, koo mën a doon si àdduna mënuñu laab. Dama bëgg mu leer suñu xel mi, ni nga yore xel di xalaat, di def li nga bëgg a def, di teg say jeu stratégie, di def say jeu politique, noonu la ñu amee xel di découvrir li ngay def, di xam li nga nar ak li nga bëgg. Député bu dem laa la wax, yéen député Pastef yi, ku si dem fekk Jomaay, yaa ngi koy jàppale si li mu bëgg. Waaw, loolu mooy dëgg. Parce que mënuñu toog si réew mi toog 2 ans et demi. Nee naa la magi Pastef def demande pour mu dalal leen, mu lànk. Étudiants yi def demande pour mu dalal leen, mu lànk. Jeunesse patriote yu Pastef yi def demande pour mu dalal leen, mu lànk. Léegi lan moo tax nangu dalal waa Pastef yi?
Tey xoolal ñaata la dalal ñoo xamante ni tey ñi ngi woon ci biir nguuru Macky Sall bi. Bi mu toogee léegi, ñaata nit la si Jomaay dalal? Am na si yoo xam ne day dem ba extérieur, bitim réew, bu fa demee daf leen di dalal. Mais avec ça, ñun ñu bëgg a toog mel ni ku tënk suñuy xel, mel ni ñun Jomaay daf ñuy joxoñ rek fu ñu bëgg ñu xool, ñu xool fa. Mais seen ñàkk fulla gi, ñàkk fayda gi ngeen nekke mooy lan? Affaire ñàkk fulla yi laa bëgg a xam mooy lan. Ana yéen seeni xalaat ak seeni xel si lan la nekk? Ba Jomaay dafay toog ba heure bu ko neexee rek mu ni ñëw leen pale ñu ndogu, ngeen gàddu seen lëfër lëfër yi ak seen dara yi, kenn ku nekk di jaay ndaanaan. Ousmane Sonko du si tere kenn. Sonko du ni kenn bul dem. Man loolu xam naa ko si moom. C'est parce que li mu doon moom xam na ko, te du ni kenn bul dem. Mais yéenay am seen xel, ngeen am seen stratégie politique, am seen tactique, am seen jeu, xam ni kii li mu bëgg mooy daf leen di utiliser. Ngeen toog, bu leen woowee ni leen ñëw leen ñu waxtaan, ngeen ni ko si lan la ñuy waxtaan? Si réew mi. Mais réew mi si naka? Dama leen Jomaay président la bëgg a dalal, moo tax mu dalal leen. Loolu mooy dëgg. Dalalu leen pour na leen dalal ndax daf leen war a dalal pour ngeen waxtaane réew mi. Déedéet, si politique la nekk, si politique la nekk. Est-ce que dama ne passeport yi nga xamante ni diplomate yi ñu jox waa Jomaay président, benn ñaareel bi mooy bii màkk yi ñu jox waa Jomaay président, est-ce que yéen jox nañ leen ko, yéen député yi, ni leen jox leen seeni xarit? Est-ce que jox nañ ko ni leen jox leen seeni am di jàmm? Est-ce que jox nañ ko magi Pastef yi? Est-ce que jox nañ ko étudiant Pastef yi? Est-ce que jox nañ ko jeunesse Pastef yi? Joxu leen ko. Kon léegi lan ban acte lay def? Acte boo xamante ni tey jii ñun ñi toog, ñun nekk ay militant Pastef, ñun gisuñu suñ bopp si wax ji. Waxtaan wi ngeen fay dem di fa jouer, dama ni ay tappale la. Fatou Mbaye, ñi ngi lay nuyu suma xarit, di nuyu mbooleem gars yi. Tapote leen live bi bu baax a baax, maa ngi leen koy ñaan, tapote leen bu baax. Ay tappale la. C'est parce que nag ñun doo dem seulement sa diwlin nin bat bëgg ñu ñëw, bëgg ñëw ñu raxasal la sa kanam. Loolu dama ne lànk leen ko. Mel leen ni Cheikh Bara Ndiaye, nit da ngay am fulla sa bopp. Nit ki bu dee def te li muy def du dëgg si moom, bàyyee ko ko nu mu ko sentir mu defee ko noonu. Bassirou Kébé mii ñu dàq barki démb, yéen ñëpp ak ñu na si yam ba si Ousmane Sonko fu mu ko déggee. Bassirou Kébé bi ko Jomaay di dàq, kan la ni man damay dàq Bassirou? Est-ce que toog na si waxtaan see kenn? Waxtaanu see kenn ko Yàlla sàkk. Dafa xool ni mu ko bëgg a defe, mu defe ko noonu, gêné wu si. Léegi lan moo tax tey buy def ay stratégie politique am, di xool moom naka lay def moom ba doxal politique am, ndax xam na ni instant bi moom génn na si lang gi. Jomaay moo lay gën a xam ni bokkatul si langue politique gi. Léegi naka lay def ba récupérer waat moom li mu ñàkkoon? Naka lay def ba amaat confiance ci peuple sénégalais? Mais naka lay defaat ba waa Pastef yi delloowaat ko confiance bi ñu amatul ci moom? Léegi looloo tax tey jii muy jël ay stratégie politique naan leen ñëw leen, voilà, ñëw leen palais, ñu toog ñu waxtaan, ñu def ndogu lu neex. Yéen ku fa dem naa fiq nga. Ku fa dem jàppal ni yow si complice si Jomaay yi nga bokk. Képp ku jóge fii, yéen ñi ngeen xam ne ñun ñoo leen fal si suñu carte, bëgg ngeen doxal ñu suñu stratégie politique si Pastef, bëgg ngeen doxal ñu li ñu bëgg si réew mi. Képp ku fa dem naan da ngay ndogu ji yaag Jomaay ngeen toog même table muy wax ngay dégg, jàppal ni vrai naafiq nga. Bàyyiwuma kenn nag, koo foo ne rek bokk ci, mi ngi si biir. Parce que ñun kenn du def li ngay def ba pare bëgg a ñëw bootu suñu ginnaaw ba pare yor sa paaka di ñu ko jam. Loolu duñu ko accepter ci àdduna, mënuñu ko accepter. Dañu waxante dëgg, duñu ko accepter te duñu ko jéem a accepter. Man jamais ma di ko accepter. Dama ni ndax lu tey Jomaay moom bu toogee di jël ay stratégie politique am, kan ngeen fi mos a gis kenn? Abdourahmane Diouf barki Dembo Ndiaye, avant Bassirou Kébé di wax, wax na ci politique bay wax moom ni ñu war a doxale parti nangam nangam, dafay samp partem nangam nangam. Lan moo tax dàquñu ko? Dem ni gouvernemental ci solidarité. Abdourahmane Diouf bi muy génn di wax, lan moo tax Jomaay dàqu ko? Pourtant bi mu wax tàgguwul Jomaay. Lan moo tax gouvernementalité solidarité boobu Jomaay di wax ni moo tax mu dàq Bassirou Kébé, lan moo tax dàqu ci Abdourahmane Diouf?
Lan moo tax? Mais nitu Pastef daal warul wax si état bi. Te ñun état boobu ñu taxaw, ñun nii la ñu bëggee ñu doxale suñu état, nii lañ bëgg encadrer état bi. Avant ngay toog yow Bassirou Diomaye Faye, avant ngay toog président, da nga ñëw fekk fi texte parti bi mu bind lu leer nag, ndax ñun suñu texte bi ñu ko bind dañu bind lu leer. Texte parti bi biñ ko bindee ba pare, lan moo tax yow bi nga ñëwee doxaloo texte parti bi? Lenn nga si jëloon te looloo la arrangé. Texte parti bi li muy rëy rëy, lenn nga si jël moo la arrangé, mooy damay arrêté samay acte politique si parti bi. C'est parce que jàpp nga ni pour nga def li nga bëgg a def da nga war a génn Pastef. Mboolem texte parti bi loolu nga si jël moo la arrangé, mooy damay génn arrêté sama bépp activité politique boo xam ne maa ngi ko doon def si Pastef. Loolu rek nga si jël. Texte parti bi li muy bari bari, loolu nga si jël, jëloo si laneen. Loolu c'est parce que loolu li tax nga jël ko, ñun xam nañ ko, mooy da nga ko jël pour politique bi nga bëgg a def yow, nga def ko, indi sa benn coalition boo tuddee Diomaye président. Li si ñaaw ba ñaawlu mooy Diomaye président bi, bu leen fàtte fi seesu Pastef bi nekkoon, te bi nu mu tuddati, Macky Sall taxawee ni day dissoudre Pastef, photo Ousmane Sonko ba fa mu nekkoon fa lañ jëlaat ñu def fa Diomaye, photo Diomaye. Nga xam ni lu ñaaw lu ñaaw moo tax bu may gis ku mel ni Mimi Touré, da ngay xam ni kii xàjjatlee ko tax a jóg, mais defarul de.
Waaw. Pape nekku fi. Pape Ndongo, bala ngaa jàpp, comment dirais-je, avocat, kon ñëwal.
Maa ngi nuyoo di leen ziar.
Boy, 2 minutes rek, joxal avocat, maa ngi ñëw.
Di baalu àq, di baalu àq bu baax a baax a baax. Paa bii Guèye nii, paa bii Guèye borom kanam gu nóox gii, lii muy xandaloo, kan moo ko mën a jox sécurité? Paa bi nga xam ne si nii boobu ba léegi mi ngi xandaloo comme xandalu ventilo. Yow man nga yow ba Ousmane Sonko waxee ba léegi, Ousmane Sonko li mu wax ci paa bi maanaam da koo cof rek jàll, mais paa bi boobaak léegi def na fi 10 000 interview, 50 000 appel téléphone yi yoo xam ne ci ay téléphone la. Boobu ba léegi paa baa ngi wax rek, boobu ba léegi paa baa ngi wax, te saa bu waxee gën a wàcc.
Am na crédit, am na crédit ak essence daal. Ko ne bi pare mu daal da ummi.
Ñu def ñoo yëpp ñaawaay yam bi boobu ba léegi mi ngi wër télé bu nekk, paa bi woote na fa wala mu dem toog. Xam naa ne jot moom paa bee ko ëpp Sénégal.
Am na jot de, barke Alxuraan am na jot. Am weeru koor métti bii.
Weeru koor métti, paa bi lambar lambari di tourné mel ne xandalu ventilo. Tourné naa tourné tourné, télé bu ne toog na fa paa ba, télé bu ne xam na seen plateau ba nan lañ ko décoré, télé bu ne xam na naka lañ décoré seen plateau bi di wëndeelu. Te moom li muy wax nii, ñi ngi koy waxal mun ta fexe ba mu dugg seen bopp, ndax xam nañ ne yorut liste boo xam ne daf koo téye woon la pour di chantage ay nit. Mën nañ ne nguur gi la ci doon chantage ak lobby yi. Bu leen nappee ñenn ñi daal di ko xof, bu dee liste nangam nangam, daal di joxe ay initial, bu dee ay initial ña ñi nga xam ne si bokk nañ ci te nekk ci côté yooyu noonu, même bu waxul ak ñoom de, bu waxee lu xaw a jege ñooñu rek ñu daal di koy yaama gën a xam. Paa bi wax leen ma fu muy xëy. Man paa bii war na maa xam fu muy xëy, ba xam lii liberté bii ñu ko jox nii, paa bi ma nga fay joxe ay résultats fa muy xëy, waaw wala déet. Ndax paa bi li muy tourné bari na ba pare ne dañ ko war a jox sécurité CIGN xaw ma lan, ñan ñoo am jot jox ko sécurité mu xëy di wëndeeloo ñoom suba ba ngoon. Kii kenn dafa mën a yor sécurité. Paa bi kenn menacé wu ko, pour muy clair, paa bi kenn menacé wu ko. Moom mooy créer ay affaire am naan dañ may menacé boobu ba léegi, ñu ngi may woo téléphone, ñu ngi may nangam. Moom rek moom ne moo nekk seule personne bi xeex borom ñaari tur yi depuis. Est-ce que moom rek la? Ababacar Mboup kan moo ko dàqoon a xeex affaire bi? Ak ñeneen, Oustaz Matar Sarr ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo leen nekkuñu di jooy suñ toll, moom mu ñuy bëgg a fatt toog suñu dënn yi poñe bi boobu ba léegi. Ousmane Sonko dafa ko réduire en néant ci ay secondes. Paa bi suñ toll nii amatul crédibilité, wayat dina mi ngi gën di wayat di boppam depuis boobu ba depuis barki dem ba léegi. Paa bi mi ngi gën di wayat di boppam. Fi mu toll nii il est plus bas que terre, xam nga noonu la ko tubaab bi waxee déet. Mu napp Sénégal, ndekete paa bi da doon nappaate rek. Tey gis naa benn vidéo boo xam ne 2019 la woon, Commentaire yi boo duggee da ngay dégg ñu naan Sénégal ndekete nappaate yàgg na fi. Boo dégloo vidéo bi da ngay xam ne paa bi daf ñu doon napp. Barke Serigne Touba, paa bi dañu doon teg xel di ñu napp. Léegi nag dañoo ubbi suñu xel yi. Xam nga mbir boo ko yoree léeg-léeg da ngay wax benn yoon daal di noppi, mais mënoo chaque jour nga di ko bay, di ko bayaat, di ko bay, di ko bayaat. Day dem ba mu yàgg, même bu dee dëgg la sax, dootu am crédibilité wala dootu sax. Yor nga gis fi mu toll nii Kër Massar ñi ngi jàppaate comme Lido di wër gaa yi di leen nappatu. Léegi yow doo dem te nee nga wóolu nga kooku ba bind nga texte di ko remercier, di ko dolli sax xaw ma lan, di ko encourager, di ko nangam. Waaye léegi doo dem jébbal ko liste boobu ne ko man kat yaa ma doy, ñii nii defal ay enquête ci ñoom. Doo ko ne sax demal jàpp leen de, defal ay enquête ci ñoom. Nga ne doo ko def, yor sa liste daal boo taxee la liste bi si sax xaw ma lan la. Yow nga ne depuis 92.
Góor jigéen ñi ñoo bandiwul sax, góor jigéen ñi ci moom bu ma doon ñoom moom paa bi damay cité paa bi noppalu fële.
Xam nga paa bi lan la ko borom ñaari tur yi war a def? Dañ koo war a paa borom ñaari tur yi dañ koo war a tëggal xaw ma kii ni ñu koy waxee embuscade, tëddee ko moom ci boppam, mu may nit ñi jàmm. Paa bi ci boppam moo la war a may jàmm, moom ci boppam la ko war a tëddee ndax mu may nu jàmm. Son leen na torop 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 torop. Barke alxuraanu karim, paa bii moo lëj le. Te nag li ma gën a soof mooy am na ay défenseur de défenseur yu woye di sax. Tey maa ngi taal benn, maa ngi déglu benn live, dégg ñu ciy wax ay wax yu doye di quoi, naan ay waaw criminalisé, dañoo criminalisé lañ waxante woon, moom lañ war a def. Yow loi boo xamante ni même ñi ko porté woon di ko xeex nee nañ mosuñoo dugal criminalisation. Nee nañ depuis 2022 ba léegi luñ mës a dugal assemblée criminalisation bokk si. Beneen bi ñoom ñu koy wax xamuñu lan mooy criminalisation ak délit, xamuñu lan moo leen séparé, xamuñu ko. Xamuñu ne criminalisation bi pour bañ a tooñ ay nit moo tax waa Ànd Sàmm Jikko Yi dugaluñ ko ci. Ndax dañ ne leen lii bu ngeen ko ci defee, bi ñu leen leeralee li ci nekk, dañ ne ñoom bëgguñoo teg kenn toor, àq jooju attanuñ ko, moo tax ñu ne nañ ko def délit. Ndax te ñoom délit gi sax xamuñu ne moo gën a gaaw, ndax yow 6 mois di nga xam nit ki fan la féete, ñu àtte ko wala ñu bàyyi. Bu dee criminalisation la dañ koy tëj, buñ ko tëjee ba affaire bi seet ñu ne may nañ ko liberté provisoire. Keroog ngay gëj a dégg ci wax jooju ku ci wax ñaata nit lañ ci may liberté provisoire waxatuñ ci. Ñu bëgg ñoo yàq nag, ñu bëgg ñoo yàq. Paa bii nii amatul xamala la seen business mooy bëgg a yàqu. Ay Karim Gueye, ay paa bii nii, ñoom lii rek lañ amoon, def ko épée de Damoclès lañ koy wax, xaw ma nu ko tubaab bi waxee noonu. Bu ñu waxee ñu ne Sonko moo ne woon, Sonko moo ne woon, Sonko. Léegi nag Sonko ne leen nag léegi nag loi baa ngi nii, amatuñ lu ñu wax Sonko nag. Léegi ñu naan nag léegi duñ ko may jàmm, nañ ko gën di sonal, di ko sosal, di ko fenal. Waaye buy ñëwee di ngeen fekk xale yu xonq cur, fen ngeen fi teg ñu lalli ko, gën leen a ñàkk kersa nag boole sa kanam bu nooxu bon na torop. Paa bi yëpp naa ko de, barke alxuraan.
Pape, ñëwal.
En tout cas mooy nappe bi war naa mën a jeex rek. Xaw ma Salita, xaw ma mënoon ngaa jékki-jékki rek laal ci paa bi de, daal di ko cité nànk.
Ziar naa leen. Jaay ko slip bi noppi.
Delloo ziar.
Boy boy Saloum, ziar naa la. Avocat, maa lay ziar bu baax. Boy Saloum, amul loo seetlu yow ci problème bi? Amul dara loo ci seetlu yow? Loo ci seetlu daal, maanaam loo ci bàyyi xel? Est-ce que xam nga ne paa bi ku ko mësaan a attaqué Sénégal, gars yi dañ lay attaqué naan la bàyyil kii, kii kilifa la, moo fi teewal diine ji, kii mooy xeexal diine ji. Ñu bari dañ lay attaqué, mais paa bi temps yi tama ëpp ko, ëpp koy buum. Fu ne ma ngi fay lambar lambari ci biir réew mi. Télé yi mu ngi wër, seen télé yi mu seen YouTube yi mu ngi wër. Xam nga nag loolu nag Ousmane Sonko la moom, bu ja bu bu ba paree ci yow, fu ne da nga fa génne leer. Ñëpp a ci yem nag, ku mu ci téye tàkkusaan, barki sam papa du caaxaan, 5 heures, 5 heures une minute nga génn nga yow yaay utal sa bopp émission, temps d'antenne pour mën a leeral. Yaa koy wutal sa bopp, kenn du la ko laaj. Paa bi dem na 2S, tey ma nga ca Aïssatou Diop Fall, su woote na TFM, site internet yi woo na leen. Diggante bi def na fi lu mat 1000 sorties di setal boppam, di gën a taqal boppam. Heure bu génnee vidéo yi gën a tasaaroo ci mbedd mi. Ousmane li mu defar ci réew mi bari na de, bokk tey li ngeen di gis nii ci kaw nii sax.
Problème bi xam nga la Pape bu génnee di leeral day gën a dugal
Day lëndëmal.
Day lëndëmal nga leeral.
Moom day génn di leeral de moom, pour leeral moom ci biir leeralam googu lay dugalee boppam ay coups yu bare bari bari bari.
Mooy li ma la wax, day leeral far lëndëmal boppam.
Moom kay semaine bi moom du noppalu man Yàlla.
Suba dana dem jàkkaarloo. Déggoo li yow, xanaa kon comprendre li ma la wax. Abdou Karim Gueye ci diggante bi ñaari sortie la def. Yow di mën nga, yow seetaan nga ko, déglu woo ko.
Billahi wallahi, xaw ma sax ne mi ngi génn, barki Seydina.
Génn.
Xaw ma sax ne wax
dem na TFM suba teel gi. Yow de, yow Saloum, xanaa yow déggoo li ma la wax. Politique bi Ousmane Sonko indi ci réew mi, ñu bare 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 bari dinañ uti ay toolu ñam bi bàyyi ko. Man maa la ko wax, dootuñu waxati lu si àdduna bi lu Sénégalais yi gëmati. Yow ñii doo comprendre sax. Est-ce que xam nga benn affaire? Xam nañ ko de. Paa bi bi mu toogee, xam nga lu wax Pape Sidi Fall? Booy, paa bi kanam gi da doon tàkk booy, parce que xam na ne moom c'est fini. Seen Jamra bii, xaw ma Jamra la, xaw ma Wemre, jeex na, c'est fini. Paa bi naan ay Ousmane Sonko, ah, ñuy wax mu naan day sant waa ànd sàmm jikko yi. Paa bi wax di mel ne xale.
Papa bu demee ba ci Pape Biram Biga Ndiaye, mu naan ay ba ma gisee mu def nii, mais kooku amul dara féministe, amu ko dara laa dara lu dara.
Ma ne na ko am, mais dama ne la problème bi mooy ay bu Yàlla defoon lii di xew Kër Massar fekk ci turu paa bi la jógee. Booy, ñun dootuñu dégg ci su àddina. Booy, ñun ñëpp futi nañ.
Kon kay dana mas a laaj président.
Réew mi laa wax, paa bi benn baaraam la fiy waxee. Mais ya problème mu paa bi mooy dafa am lu xew mu bëggoon cee raaxuwaale Ousmane ne dem na ngeen jëlee li ma sécurité bi ngeen ko joxe. Yow gendarmerie di liggéey liggéeyam ngeen ni Ousmane tamit kenn rawu ko te mun tooñ quoi, wër naa ko ren kër yi day dugal ay coup heure bu ko
Non, li ma gën a def reetaan mooy paa bi mu ne sama mise à jour bi ma doon def pare na. Dama doon mise à jour. Mise à jour pare, parce que am na ñoo xam ne dee nañu, am na ñoo xam ne tuub nañu, am na ñoo xam ne exemple jël nii tey yokk nañ ci.
Moom nag
Léegi déglu de, instant bi nekk du 360, 610, 660 xaw ma, léegi 335, 635 la.
Léegi ma wax la kan lañ war a mise à jour.
Mise à jour bi gars yi commencé jàpp ci nga doon mise à jour yow.
Kan lañ war a mise à jour? Paa bi ci boppam lañ war a mise à jour.
Moom ci moom lañ war a mise à jour quoi, pour nit ñi mën a am jàmm. Yow
Ay at a ngi nii mu jàpp réew mi otage.
Jàppoon nañu otage, nappoon nañu de. Barke.
Booy Barke sam papa, bari nañu nekkoon ci réew mi, amuñu xëy, amuñu gont, yor seeni ONG ak seeni mouvement.
moomoon nañu nag.
Billahi deret Yàlla xam na ne deret sénégalais yi lañ doon dundee. Booy Saloum, yow nee naa la Ousmane Sonko li mu réglé, li ngeen ci gis nii yéen, li ngeen di gis nii rek ngeen xam, mais li nekkoon ci suuf booy Saloum, parti politique yi soo mësaan a am allié ak APR, dañ lay jox weer bu dee, dañ leen di jox xaalis. Fan lay doon jóge? Suñu kees ñun, si suñu tur la doon jóge. Mouvement yi fi nekkoon, waa ji daf leen doon gis di leen compal, ñenn ñi mu jël leen am fu mu leen dugal, jox leen ay poste. Léegi waa ji ba mu ñëwee ba léegi dafa tëj buntu yi, ku sell ki daal tëj buntu yi.
Mais loolu est-ce que tamit sénégalais duñ ci kontaan quoi? Sénégalais yi war nañoo mën a comprendre ne ñun ndekete ñu ngi doog a am ay njiit. Ñun ñu ngi doog a am ay njiit. Bien vrai que am na ay corona ci biir yu ndaw a ndaw a ndaw, mais tey ñu ngi teg ay jéego yoo xam ne buñ ko continuer, Sénégal d'ici 2030, barke Alxuraan kam dina taxawaatee tànk yoo xam ne.
Déggoo.
Billahi wallahi, ñun ñëpp dañ ci kontaan.
Déggoo yow, mu ne la ñun dañoo ñëw pour defar nit ñi, waaye defar réew mi. Saalum, nit ñi nan nga leen di defaree? Mooy bépp ndaw bu fi nekk di jaay bugg lu yomb, nga xar sa xutu xata gi, toj sa xerendende gi, dem travail ji. Booy Saalum, loolu heure boo ko fexee ba réussir ci réew mi, maanaam nit ki am 16 ans, 12 ans, commencé ah man nag réew mi ma nekk, ku fi liggéeyul doo tekki de.
Boo liggéey doo lekk, mais dëkk tubaab bi loolu moom bam ndongo. Dëkk tubaab boo liggéey doo lekk.
C'est loolu fekk defoo ko ci nopp doo booy yi, doo munoo wax ba defar réew mi. Ay mag nekk fi, xëy ñu amuñu porte, amuñu place, di fayeeku ci alali réew mi. Gis nga boo xasee ba dagg loolu ba pare, mais ñëpp Saalum bu ku nekk dem liggéeyee loo lekk, fan la nit ñi di jëlee problème?
Moo ma jaaxal. Kon kaay fi nekkee di kaa ak saagante ndey bi yëpp jeex na. Barke Alxuraan, ndax
Mooy il faut nga defar nit ñi, defar seen jikko yi. Mais da ngay gis ko booy bu ndaw 16 ans, 17 ans la am, benn mbay wëndeelu, xëy sa kër ndey, sa kër ak baay, sël say laas sax setul, sël mu woo toog ci buntu kër gi, yor sa benn iPhone, benn yor say contact, benn paa ngay woo mu dugalal la 50, kii dugalal la 100, kii dugalal la nangam, nga toog nekk ci loolu. Loolu lan mooy avenir bi? Yow xam nga ko yow. Yow booy ñoom sax, yow sa bopp ñoo la ëpp salaire yow. Te yaa ngi yeewu 4 heures ak 5 heures du matin, di tëdd ay 3 heures du matin.
Élection yi passé nii, kiñ naroon a jox suñ meeru koñ bii.
Waaw.
Xëyut gontul, xam nga lan la yor? Ab organisation lan yor rek. Bi mu njëkkee encaissé maire ak paa yi, ci la dem takk jabar.
Yéen a torox, yéen a torox.
Macky Sall, xoolal ki mu bëggoon jox suñ kii bi, xëyut gont.
Bu leen ko joxoon ruq yi, terrain yooyu noonu tout.
Terrain yooyu, waaw,
yow kenn tëdd ko, moom lay njëkk a ndey jaay. Def ci balaa dara xew.
terrain Terrain bu fa nekk nag, borom ñu naan faatu naag faatoo gul ak daf fee yàgg ak dañuy tuur mbalit, moom lay njëkk a def ay kayit yu baax joxe ko. La ilaha illallah. E Saloum, gis nga, nañu sant wi, nañu sant Yàlla. Billahi am nañ ay njiit. Kenn rek moo ñu jaaxal, xam nga fi may waxee, mais gis nga Ousmane ak Ousmane rek, li mu bëgg a réussir ci réew mi, gëm naa ne incha allahu rabbi dina ko réussir.
Pape, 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 da nga ne kenn rek ma ci jaaxal, ma xalaat ki la ci jaaxal nan la war a mën a gisante suba ak Cheikh Bara. Loolu dina neex de.
Mu ne.
Dama waroon a soppaliku benn weñ rek wala benn kii rek war a dugg pale. War a jàkkaarloo.
Dafa invité député yi.
C'est que pas invité.
Ah moom.
Imagine Cheikh Bara war a jàkkaarloo.
Cheikh Bara de Ndiaye la sant moom. Moom du soppe.
Dina neex.
Day dem de, am na fu la ji de, day dem de. Day dem.
La ilaha illallah. Moo te xoolal lu mu sentir, lu mu war a wax foofu fa lay taxaw wax.
Moo dañ ko lu duñ ko jox parole de, duñ ko jox parole. Xanaa kay nuyu bi kay ngay seet Cheikh Bara saa da la ko war a nuyu, ngay xalaat da la ko war a nuyu.
Ah muy député, déggoo li mu wax xanaa? Cheikh Bara, yow déggoo li mu wax xanaa? Déggoo li mu wax? Mu ne yow kii ay carte ko fal, ay carte ma fal.
Wax na dëgg de.
Amul complexe. Yow sax loolu fay bul ma.
Non, amul, Cheikh Bara amul complexe. Gaynde la.
Non.
Nee naa la man ngay dama waroon invisible rek.
Léegi nag Léegi nag Saloum.
Invisible ba dugg ci biir daal, man dinaa invisible.
Kaay ma xamal la benn affaire.
Xool leen ñoom ñaar nan lañ war a jàkkaarloo.
Saloum, fi may daanelee mooy Saloum, gis nga ay ñoom mu Njaay Siise, yow da ngaa judd nekk ci réew mi di leen dégg. Alioune Tine, da ngaa judd nekk ci réew mi di leen dégg. Ay Mame Makhtar Gueye, bari na ñoo xamante ni ñoo teewoon réew mi otage. Da ngay toog ba mu yàgg, dara xew ci réew mi, manifestation soñ nga gis ñu naan diw bind na, waaw kii nu mu amee, kii day wax ak xawma lan international. Xoolal léegi TFM moo leen di invité pour sulliwaat leen, ñoom ñëpp ñu ci bari fàtte nañ leen. Télé yi ñoo leen di woo pour di leen sulliwaat.
Kii ma nu mu tudd, Alioune Tine, dama daan dugalaat ay publication Facebook.
Yow
Ba léegi bu defee publication dama koy partage.
Yow tamit kenn gën laa torox, paa yi yées yooyu.
Xoolal boobu maa ngi jàng de, man pour man paa yi acte yi ñu défendre, mais boo demee mën naa de paa yi ma ne waaw.
Léegi nag gis nga, kaay ma xamal la benn affaire. Gis nga ñooñu ñëpp téye woon otage réew mi ak ancien politiciens yi fi nekkoon téye otage réew mi, ñëpp la Ousmane Sonko yóbbu retraite.
Dañoo téye otage réew mi, Pape, ndax yow association boo ci gis te ko jiite rek moo koy jiite.
Waaye yow moo ko jiite à vie, dee moo ko fay jëlee. dee Africa Johnson, Alioune Tine ko jiite ba mu existé ba léegi.
Amul congrès, amul dara.
Jamra Latif moo ko jiite woon ba mu faatoo, Mame Matar jël, kenn amul voté, amul dara. Ñoom ñëpp a yem, ay nitu intérêt lañ, seen bopp moo lañ fi nekkal. Léegi nag gis nga loolu noonu la Ousmane Sonko bëgg a jëlee ci réew mi. Nag nan la koy réussir? Mooy ñun ñii la ñooy taxaw ci ginnaawam, am fulla, am fayda bu mat sëkk, bañ cee seet dara.
Mais papa, yow dégg nga li la Mame Matar wax di, nee na moom da doon xaar Sonko mu woo ko, mu wax ko. Léegi bu ko woowee lan la koy wax léegi?
Sonko ba àddina tukki du ko woo.
Sonko Ah mais.
Man maa la wax loolu, man Pam Ndong.
Daal moo bëri caaxaan.
Parce que ci santaas lañuy ci la ñuy teg. Waaye yow Alioune Tine bi ñu faloo lan la waxoon? Xale yi nañ ma jox xaalis ma liggéey. Kan moo ko jox xaalis? Yow na jëndi leen de, mën nañ ko ñun patriote yi léegi père mën nañ cotiser jëndal la sijaade bu rafet ak kurus bu gën a seer ak ay jàllaabe yu baax, nga ñaan Yàlla, ngay julli di ñaanal réew mi. Loolu de mën nañ la ko waaye.
Pourtant démb dafa mel ni romb naa ko ci émission bi góor jigéen bi doon animé de.
Moo ma nga fa woon, moom mu Njaay Cissé ña nga fa woon. Réew mi jóge na foofu. Voilà, jàmm ci yéen. Mbay wëndeelu jëlal.
Man daal Pape, suba moom wax dëgg Yàlla waroon naa def benn genre, nekk benn genre weñ rek, war a jàkkaarloog Jomaay fu muy jàkkaarloog waa ji quoi. C'est loolu dina neex. Xam naa ba mu ne ko waa yow sama waa ji moom li nga may doot, li nga may def ci moom internet bi moom wala ci télé bi ngay toog di ma moom nu mu demee noonu. Ba Cheikh Bara ne ko ma ne ñun Sonko la ñuy topp laa la wax, ñu topp ñu gudul Sonko.
Député yëpp la, pouvoir ak opposition.
Je crois waaw, dañuy xam naa dañuy non xam naa est-ce que député yëpp ay dem? Waaw, dañuy tànn quelques députés mais moom jot na invitation.
Sénégalais oui ma sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy xeex wàllum góor jigéen ci live boo xam ne am na benn waay ak benn góor jigéen bu fa toog, ñu ngi fa nekk 16 800 personnes.
16 800 personnes. Ah waaw, mën naa leen sànq.
16 800 personnes te benn góor jigéen moo toog ci kaw.
Ci koy défendre, voilà. Ci koy défendre, waaw. Léegi ñun ñu leen di xeex te live ba nag waa APR la, parce que ñoom ñoo fa nekk, parce que ñoom ñoo moom fa la bokk. Na leer.
Ñu toog fi 16 000 et quelques personnes.
Patriotes yi nekkuñu fa de.
Góor jigéen toog.
Patriotes yi nekkuñu fa.
Ñu toog di ko tapoter, ñii di ko may ay cadeau. Pour sénégalais bi nga xam ne nee nañ moom dafay xeex wàllum góor jigéen, nee na bëggul wàllum góor jigéen, nee nañ ko criminaliser. Ki d'accord ñu criminaliser ko, moom ma nga toog ca live góor jigéen ba toog, xoolal teg na ay tànkam quoi, nekk fa 16 800 personnes. Pour vous montrer rek, déglu leen.
Mbaaye kale ñëpp ñu jaaxle ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Rox dafa am wax bu muy wax bu am solo.
Dégg nga de.
Mu ne.
17 000 personnes.
Li tax ñuy jàpp ñu ndaw ñi di bàyyi.
Affaire doom góor jigéen. On y va.
C'est vraiment dommage, ñun problème xel lañ am, barki Seydina Mohamed. Population bi ñu ngi naan vaccin, mais vaccin mental lañ manqué. Mentalité yi ñoo feebar. Non, c'est dommage.
Léegi nag Saloum nag, léegi nag ñun ñooy ñan? Man je ne comprends pas quoi, ñun ñooy ñan?
Est-ce que ñun Sénégalais ñu xool ñun la ñan quoi, ñun la ñan ak lu ñuy xeex ak lu ñu bëgg ñun. Ñu xam ko ba pare.
Ñun waa ñun lan lañ bëgg quoi? Parce que ñun Dañu ne dañuy xeex góor
ñun bëgg quoi.
Ngeen xamagu leen ci dara de, bàyyi leen ba sanction yi commencé. Les mêmes Sénégalais ñooy génnaat ci plateau yi naan waruñu ko woon a def ak nii lañ ko defee ak Ousmane Sonko ko def ak moo dugal ci lim.
Non, man je ne comprends billahi damay toog.
Barke Seydina Mohamed, bis bu sanction yi commencé, xam nga lii dañ ko séq ak ay lobby international, moom mooy ñiy financé les bailleurs. Mais déglu ba gars yi commencé boycott ak yi nga xool. Les mêmes Sénégalais ñooy dem ci même télé yi ñu leen di interroger, ñu naan lii Sonko moo ñu ci dugal.
Waa léegi nag ñun ñooy ñan? Léegi ñun nag lan lañ bëgg? Parce que bu fekkee ne yow ki nga xam ne mooy xeex góor jigéen mi ngi toog di live, mënul am 1000 personnes. Ki nga xam ne moom mooy dooleel góor jigéen te foo tëll ku tëll ne la man bëgguma góor jigéen. Ah, bu fekkee ne fii la moom dañ naan ñoom amuñu ñoom benn problème, mais famille moom na ko sori. Ñoom bëgguñu ko ci seen biir famille, mais bëgg nañ koy gis nag di longer, maanaam bëgg nañu mu sori leen daal, mais ñoom bëgguñu ko gis. Léegi yow da ngay gis koo xam ne nii am Fatou Mbaye moo xam ne fi mu ne nii ma nga fa toog di tapoter, di may góor jigéen bi ay fleur, di ko di tapoteel borom live bi ba du mat 16 17 000 personnes daje fa. Nga dem ci loomu benn live bu Saalum boo xam ne ma ngay live pour di xeex ak mbon. Waa léegi ñoom lan lañ bëgg? Kon lu bon li moo leen gënal. Te bu ñu jógee boo ci am na fa ñoo xam ne boo leen seppee fi mu ne nii ñu jaay la làmmiñ wu rëy. Lan moo tax Sonko criminalisé wu ko? Ndax waa jooju ñi patriote yi duñ abonné ci moom. Ah, nañ waxante dëgg, patriote yi abonné wuñ parce que waa APR la. Yéen waa APR na ngeen xam ne kii yéen a far, yéen la faral. Dafa saaga Ousmane Sonko ba ñu Macky Sall jëpp defal ko interview, Marème Faye Sall jàpp ci loxo bi dugal ko ci kii bi, avion présidentiel bi indaale ko, mu ñëw Dakar. Affaire yi xaw a dëgër ci moom, mu naan dama dinaa dellu wala duma dellu. Ku faraat ci yéen moo ko jàppale, mu jël doomam tudde ko, mooy ka daw ka Macky Sall joxoon terrain yi, moom la tudde doom ja, mu daw.
Dugg ci biir, dugg biir France, fexey nu mu ko ñoddee moom tamit mu ñëw France. Loolu mooy dëgg. Képp kuy dooleel góor jigéen, góor jigéen nga. Léegi nag yéen, kenn ci yéen nga xam ne moo far ak yéen, moo naan Sàll ngaali lam tooro Bourguédé, yéen lay jàppale, moom ngóor jigéen lay défendre parce que kamu aj ca live am ngóor jigéen la. Il faut mu clair. Kon yéen waa APR ay góor jigéen ngeen, loolu mooy dëgg. Parce que yéen fi mu ne nii yéen a nga fa fees dell. Wallahi demal ci suuf nga xool ci suuf, ku fa yor photo Ousmane Sonko rek bloqué ko, parce que ñun duñu seetaan ñooñu. Ah, te ku leen di seetaan yaa leen di dooleel, ku leen abonné yaa leen di dooleel. Man xaw ma lan moo tax ñu médiocrité man bari ci réew mi quoi. Da ngay gis koo xam ne xaawi suturas nit la. Man xool man Ousmane Sonko, dëgg la, ñi nga xam ne dañoo am feebar, man nangu da ci sama xalaat, man nañ leen a wilipande parce que ñooñu ñu bon lañ, ay mbaam lañ. Waaye ko nga koo xam ne yow wilipande ay nit lay def ak wuññi sutura, nga dem abonné ci ab seenam ba mu am 5 millions 600 et quelque, xaw ma 6 millions, 6 millions de personnes, te ñëpp ay sénégalais lañ. Xam nga 6 millions de personnes yow, 6 millions de personnes mooy boo xaajoon Sénégal ñetti yoon, benn bi la ñetti 6 millions. Maanaam boo xaajoon Sénégal ñetti yoon, benn bi la. Ñu abonné ci benn compte, benn médiocrité boo xam ne nii non maa de d'Italie quoi. Man je ne comprends pas. Léegi ngeen ne non, nañ ko criminaliser parce que moo ko waxoon, te yéen a ngi dem di seetaan ay góor jigéen yuy wax naan am njaay indil jóob. Bilaa yéen a bëggul lu bon, yéen ay doomeraam.
Te man li ma jaaxal ñoom Mame Matar Gueye lañ faral de. Ci nii nii may wax ak yow nii, Mame Matar Gueye lañ faral, te góor jigéen ba fa toog Mame Matar Gueye lay xas. Déglu leen li ma la, est-ce que dégg ngeen li ma wax bu baax?
Dégg nañ li nga wax.
Ñoom Mame Matar Gueye la ñu àndal ñoom ci combat bii Mame Matar Gueye nekk ci la ñu ànd ak moom. Mais boo demee foofu noonu toog, góor jigéen ba fa nekk Mame Matar Gueye lay xas, ña nga fa toog. Waa ñun ñooy ñan? Waaw, joxal Wendi man ba seet tet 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 tet.
Saalum, maa ngi lay ziar. Kona PDG, maa ngi lay nuyu. Pape Ndongo. Mbay wëndeelu borom.
Wendi sama bro, ziar naa la. Ma ne Wendi, wax ji daal mooy ñaari, léegi ñaari camp moo fi am. Ñii def, ñi nga xamante ni dañuy xeex dunq yi ak ñi nga xam ne dañuy ànd ak dañuy faral dunq yi. Léegi ku faral dunq yi rek, yow ñëwal fi nga saaga.
Non, bul wax ñiy ànd ak dunq yi de, ñiy xeex dunq yi ak dunq yi ngay wax. Dunq moom ku ànd ak
dunq yi, voilà, merci, merci Kona. Voilà, il faut préciser ndax ñoom yàgg nañ koo doon de. Man papa, lii du lu bees. Gis nga réew mi, man APR, barke alxuraanu karim, yooyu woon ñu ñàkk jom rek. Jàppal waa APR nga téye ñàkk jom gi ci ñoom, man ça me dépasse. War na yàlla, man incohérence bi nekk ci ñoom tamit. Yow nan nga mën a taxawee ba ñuy xeex te yàggul quoi, ba ñuy xeex góor jigéen ñi fii, affaire yi ne fi tulleeg màlli, ñu koy xeex fii, ñoom ñu taxaw nañu loi bi, xam nga, waaw, voté nañ ko fii, góor jigéen criminalisé nañ ko. Léegi ñoom ñoo ñëwaat du ñu wax nañu loi bi ñu criminaliser ko. Léegi Ousmane Sonko ne leen léegi bu gën a dee bi dañoo dëgëral maanaam daani. Te gis nga nit da ngay bëgg lu baax quoi, mais ñii ay vauriens lañ. Faut se dire la vérité, c'est des vauriens, bëgguñu lu baax, xamuñu lu baax. Xam nga nit ki doo xamul lu baax, mënoo jëf lu baax, mu du ñu dit du defee lu baax sax doo ko gis. Loolu moo dal waa APR. Ndax gis nga lii du pour ñun, ndax ñun ay góor yàlla lañ, mais pour suñuy génération ëllëg. Ndax gis nga lii doo koy xeex, da ngay dem ba ca racine ba nga dóor, mooy financement yi ak apologie bi. Yaa ngi dégg booy nekk ci TikTok bi dañu fontoo toog fii nii di malastiku def ay lèvres rouges, xam nga yooyu yëpp xoolal ay apologie la, yooyu yëpp ku ci kii ñu rëq sa ndigg. Gis nga réew foofu nga defar ko tuuti, dictature dafa baax ci réew, mais mënoo bàyyi laisser aller. Du ñu waxee nga naan ay démocratie. Démocratie mooy lan? Démocratie mooy da ngay ñëw ba lu la neex yow ngay def ci public bi. Ba pare paa bii nii ci moom laay ñëw. Gis nga paa bii.
Il faut savoir que mooy genre pas yi nga xamante ni si association la ñuy def di ci dund, moo amuñu beneen fonction, mooy ci la ñuy liggéey. Du ñu yëkkatee benn affaire, déggoo wax ju lay wax sax, dala naan nañu nguur gi woo, xam nga ñëw patati patata. Fii kenn du la woo, don de soi la ñu wax. Ku ci nekk waar wa nga nekk na nga ko bay, bul ci xaar dara. Mais ñoom lépp lu ñuy def intérêt la. Wa borom saak baak ba ma fa jàppee, ba ma dénoncé franc-maçon yeeg pa bi, ay anecdote rek la ñuy nekk di ñu sonal. Ñun dañoo weesu ay anecdote.
Paa bi benn taarixkat la quoi, moom taarix la ñuy nettali, moom histoire la ñuy nettali.
Bu bàyyi virgule la, xoolal, da lay jox date naan la 14 octobre 1986.
Te gis nga
87. Waaye yow nañu sonal waaye ah.
Mais attends, dama la xaaral, xam nga ma ci gën a garaaw, xam nga ma ci gën a garaaw, en 85 fekk na Ablaye Wade mu ngi ci biir affaire bi. Yaa may dégg? Yéen a comprendre wax ji, est-ce que?
Effectivement, yow li ngay wax ni.
Ablaye Wade en 85 mu woon ci biir affaire bi. Léegi nag mu jël songu benn liste 25 franc-maçon yi gën a mag, nangam sangam. Ah waaye yow, bu ci gars yi bokkee di Sénégal xamuñu woon loolu, boy gars yi dañ lay compal.
C'est que ça dafa am loo xamante ni gis nga nit kuy ñëw di la wax, di la jox ay date, naan la date yi nga xam ne Ay sopman lañ.
gars yi mus nañ.
Gis nga Ousmane Sonko ñëw bu mu ñëw au pouvoir dafa tiital gars yu baree bari. Mais man je peux pas comprendre que yow tubaab yi doo xoolee médias français yi, internationaux yi, ñoo ngi naan non Ousmane Sonko di xam nga ñoo ngi koy metti lu affaire bi, ndax ñoom lii nañuy dund, lii lañ gëm ñoom, ñun gëmuñu ko. Léegi ay nit nag taxaw di ndax di ànd ak tubaab yi di mer, ay sénégalais ñooy vaurien yooyu ngay gis ci live yooyu noonu. Ndax nit ki doo bëggee lu baax doo toog di déglu ay góor jigéen, ndax góor ji maanaam borom ñaari tur warulaa mën a wax lu la saf. Bu fekkee nit nga ànd ak sa xel mu sell. Mais Sénégal moo bari ay nit ñoo xamante ni dañoo topp nasaraan yi ba maanaam ay nasaraan yu ñuul lañ def seen bopp. Loolu lekk ñu sonal, du leneen, du leneen. Dañoo bàyyi lu ñu moomoon topp ci leneen. Koo ci gis moo ngi chéri patati patata, góor yi sax dëgëratuñu. Ku ci nekk yaa ngi jéem a noo def xees, noo jéem a def ay lèvres yu rose. Ku ci solu, ñoom solu yi ñuy solu sax, booy nouvelle génération bi, la majeure partie doo ko solee Europe, soo moroomu góor doxaan la. Mais Sénégal c'est banal quoi. Moo tax gis nga gars yi dañoo war a sax xoolaat yenn solo yi, ku ko def xoolal ñu ramassa, ndax réew dañ koy organiser quoi. Franchement am na loo xamante ni si maanaam société bu saine mooy defar économie bu baax, jeunesse boo xamante ni si dañuy maanaam am ay idées yu saines, mais pas ay propagande. Ndax gis nga réew mi jub jubal jubbanti donc ko mën a liggéey, mais pas hésiter. Tama loolu tax ma topp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko loolu tax man ma bëgg mu nekk président 2029, ndax tëb di dal yii yëpp day dañ. Nañ xoolal, nañ focus.
Wendy, nga baal ma, gis nga suñu ñun nag suñu gis nga suñu yitte ci loolu la war a dem instant bi. Lu gaa yi mën pour moom bu mu egsi ci pouvoir dinañ ko def. Kon ñu nit nañu def lu ñu mën pour dugal ko palais.
Yow kon papa comprendre nga fa may waxee. Loolu kese la, ndax loolu tax ñuy tëb di dal. Gis nga ñii, xoolal lu xoolal, gis nga bëgguñu Sénégal. Ñoom benn problème la ñu am mooy Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko Sénégal lañ ne nañ ko defar. Bu ñu demee nag ba nit ñuy ñu durcir loi góor jigéen, nit ñi di tiit, maanaam nit ñi di mer nag, y a un problème. Merci Saloum.
Merci beaucoup Wendy, kontaan naa ci yow. Wax dëgg.
Ziar sister.
La Wende, nuyu naa la bu baax. Saloum, nuyu naa la. Kona Pam Ndongo may wëndeelu ak ñi nekk ci suuf ñëpp, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen yéeguwaay.
Sa wàccuwaay bu baax a baax.
Mais paa bi, yéen paa bi da ngeen ko terrassé. Paa bi dafa ja ay jamonoom moo ba muy toll ci digg ndëndëm dafa poñe woon ay ñoñam. Paa bi ñun xam nañ ko de, nandi te 100% la. Waaw, mu ngi dëkk ci Dakar ci digg ñànka tag ba fa affaire yi fa mu buujoo fa la dëkk. Paa bi nandi te la, waaye nag dëgg dëgg say sët tey ñoo la jàpp poñe la. Yow dóor yi nga doon dóor, coup de poing yi nga doon dóor gaay yi, paa yi ah ak maire yi, yow coup de poing yooyu lañ la delloo, c'est le karma. Kon nag il est grand temps nga rangé wu te nga noppi. Dama xam ne yow sa benn interview bii ñu la defal, Sa benn interview bii ñu la defal, on a détecté tant affaire yi contradictoire. Da ngay wax lii et tu dis doo doog une minute et tu dis le contraire. Loolu mooy lan tamit? Constant woo si say wax, ah, te ay waxu naq sa xandang rek ngay wax si mag nag, si mag. Mais tamit di tamit Ousmane Sonko tamit, yow tamit ni nga def dafa metti. Ñii lii moo doon seen gagne-pain di ci dund, ndax paa bi moom depuis Mathusalem yéen mus doo leen ma ne service bii lay liggéeyee wala service privé bii lay liggéeyee, amut. Man Mame Matar musuma xam fu muy liggéey lu dul Jamra. Man ba ma juddoo ba léegi Jamra laa ko xamee, Jamra rek. Te Jamra frère am moo ko yore woon, mu décédé, ah, mu doon na ko ci moom. Moom loolu laa fi gis. Donc nag il est grand temps léegi nag, ère bu bees bi ñëw na, il faut ñu dox ci loolu. Ñun doxuñu ci ku ñuy chantage, doxuñu ci ku ñuy napp, doxuñu ci ku ñuy gëmloo loo xamante ne amul. Yow yaa ngi ne Pape Cheikh Diallo mi ngi woon ci liste bi, waaye te yéen liste bi depuis jamonoy colon yi la. Kon xanaa li moom dañuy jël ay tur rek di ko bind. Léegi soo juddoo tudd Pap kii rek, Pap naka, Pape Cheikh Diallo.
Yow mas ngaa gis organisation boo xam ne liste bi dafay wàññeeku waaye du yokku quoi? Xanaa ñoom organisation góor jigéen ñi moom yokku.
Nee na wàññeeku na de 15 personnes, te ñooñu dañoo tuub. Léegi dama lay laaj, te nee na liste bi yàgg na. Xanaa
Yow bi internet commencé wu léegi, ñaata sénégalais nga xam ñu nekk France, que ce soit ñu nekk feneen te ñu bokk ci, nga gisee ne ñii dañoo métamorphosé wu, changé nañ, doon ay borom ñaari tur yi?
Ma ne ñu fa liste boobu ñañ fa xaati moon, instant bi seeni bal jeex nañu, mënatuñu recevoir, mënatuñu joxe. Soo bëggee dégg dëgg ci gàttal ba waxi dof nag laa leen di wax.
Est-ce que instant bi tëdd sax, est-ce que instant bi tëdd sax, est-ce que nekk
Nee na bi ko 4x4 bu ñuul bi, bi ko 4x4 bu ñuul bi di kar.
Dégg li ma la wax, ñañ fa bind seeni bal jeex na, mënatuñu joxe, mënatuñu.
Non, attends, attends, wax dëgg, nee na bi mu mise à jour kii bi, liste bi, ci la ko oto bu ñuul bi kar, 4x4 bu ñuul bi ci la ko kar. Xanaa
Waaw, léegi déedéet, ak ñaka kar nee na ñu ñàng, te ñooñu ils sont encagoulés. Waaw, ku encagoulé xam ne dafa ñàng.
Nee na Waaw, moment yi xam nga dafa mise à jour at liste bi, liste bi da ko mise à jour parce que xam naa ne ñooñu moom am na ñoo xam ne dee nañ parce que loolu mën na 40 ans.
Dañ ko mayoon tuuti importance, mooy lan? Dañ ko ñamal ay kii waa bip rek rocciwaat ko. Ousmane da koo ñamal rek rocciwaat ko. Xam nga ngay sexal xale mu ubbi gémmiñam, ngay dugal kudd gi rek génnewaat kudd bi. Noonu lañ def Mame Matar.
Moo tax mu ne ko na nga assumer ses responsabilités, yow yaa jël sama sécurité.
Waaw, yow yaa jël sa sécurité. Yow loo xamante ne da nga ko créer nii, créer abstraitement, ah, nga créer ko si sa xel nii rek ba créer ñu benn liste boo xamante ne ça n'existe même pas, ni d'Adam ni d'Ève.
Ay, supposons rek, waaye Pape Ndongo, supposons rek gars yi ma génne woon menace yi may menace rek, ñu jékki-jékki rek laal ma ñaari GIGN, may dox, gars yi xam jékki-jékki ñu ne ma coppet.
Xoolal importance bu mu bëgg a may boppam.
Taal bilaay bi nga am jàmm. La ilaha illallah.
Poñe ñu nag bañ ba mu yaakaar ni noonu la rek, ñu ne ko dindi sa loxoy waay, yow dégager piste bi, mu dégager. Non, Mame Matar, li ko dal nag metti na, li ko dal metti na de. Waa di wax nag, man damay ñëwaat ci patriotes yi nga xamante ne ñu ngi naan dañoo mere Ousmane Sonko. Yéen da mos démb rek wax naa ko, kenn xamul ndax da ngeen dégg olof, kenn xamul ndax da ngeen dégg tubaab, kenn xamul loolee.
Non, déedéet, déedéet, man ma am loo xam ne déggum. Xaar leen, xaar leen, xaar leen. Man boobu ba tey maa leen di dégg ngeen naan dafa am patriote yoo xam ne nee nañ dañoo mere Ousmane Sonko.
Naan waaw, damaa mere Ousmane Parce que day faral day ñooñu xam nañ leen.
Ñan la, ñan la?
Man ñu ma woo di wax ci sujet.
Doo ma dimbale nga jox ma ay tur ngir Yàlla yonent bi.
Déedéet, déglu ma. Man am na loo xamante ne moom vraiment on n'a pas ce temps di am njaay joxal ji.
Waaw, man jox ma tur rek, tur rek ngir Yàlla yonent bi, benn vidéo rek, benn vidéo rek, benn kese.
Déglu ma Saalum, man en tout cas.
Quoi, barke Alxuraan. Man benn vidéo bi laa di man kan ma leen laaj, mais benn vidéo rek. Man vidéo bi rek laa leen di compal bu serré.
Xam nga lu ma gën a bañ ci àddina, ah, nit ku du réfléchir. Yow Yàlla may la xel, may la.
Man ma may rek, ma defal benn vidéo rek.
Et tu nécessites de comprendre. Même su dul dara sax, en tant que patriote, yow nga ne Ousmane Sonko ngay topp. Ousmane Sonko su juumoon sax, yow xanaa sax wax ji sax di nga ko defar à ta manière ba nga xamante ne dëgg la, Ousmane Sonko du Yàlla du yonent, day juum. Mais yow lii nga xamante ne da ko wax, ñu jël texte yi, un légaliste jël texte yi defar ko ba nga xamante ne tey li mu teg ni sur la table moom moo gën a cohérent, moo gën a frappé, nga naan waaw da nga ko mere parce que yow dafa mel ni day kii day aar naka tuddati loolu, naka tuddati, góor jigéen, mais.
Waaw, mais yéen tamit da ngeen di tooñ quoi. Yéen patriotes yi ko yëg da ngeen di tooñ, parce que xam nga tax ngeen di tooñ? Parce que ñoom li ñu wax noonu dafa war a am ay réponse yu sévère.
Waaye
comme ñoom ni ñu ko defee ñoom.
Kii.
Si, non, xam nga la mooy problème, xam nga la mooy problème bi, wax dëgg, xam nga la mooy problème. Man lan laa mënta d'accord ak yéen, parce que ay naafeq lañu. Ay naafeq da ngeen leen di génne wala ne ay naafeq ngeen. Ñu jàpp ci tur yi.
Su doxee ba ñëw ci Ah déedéet ba.
Man ragaluma loolu man. Te ku ci am tur, dimbale leen ma ngir Yàlla, ku ci xam kenn, bindal leen ma turam fii. Dimbale ma ngeen tegal ma. Maa ndey moo ko lu mel ne xamee.
Su ma la booleeg moom, billaay damay ragal day dégager TikTok bi de. Bàyyil noonu rek mu sedd, bàyyil noonu rek mu sedd.
Tee maa jox man patriote yebuñ ma de.
Barke Billaahi ak sama weeru koor bi du lu ma kii de, lu may inventé de.
Billahi wallahi taala yebuñ ma.
Damaa woor ba heure bi nag, wax bii du tax may fen. Waaw kay, waaye daal ki
Non, c'est certain. Man am na ñu ma gis dama leen zappé. Man moom nit boo nekkee di dof rek, man dama lay damay zappé.
Waa Elimane Ndiaye, noo bëggee nag daaf am passeport te mun carte d'identité yi am ñu dugg si suñu ñu piraté fële, ñu piraté daaf. Ah quand même, ñu ngi piraté daaf ba pare ngeen bëgg ay passeport, mënul nekk. Xaar leen ba ñu régler problème bi kay ba pare, problème mu pirate yi. Xoolal, man maa ngi nekk sax hors sujet. Saloum, man ku ma woo di wax waxu naka saxantañ, dinaa la teg sur la rail, nga dégg li ma la bëgg ma wax, ma xamal la li ma la bëgg xamal, parce que tamit niveau de compréhension yi bokkul, qu'on se dise la vérité. Am na ñoo xam ne moom ils comprennent absolument rien du tout. Ousmane Sonko suy wax fii ba l'an 2072, ils vont rien comprendre. Da ngay day moom kay ci nii ñuy waxee nii di décortiquer les choses, ci la ñuy comprendre. Te defe naa loolu sax, man Ousmane Sonko ay waxam sax dama koy déglu dégluwaat ko, waaye du ma ñëw rek déglu ko nii rek après je comprends. Non, damay déglu dégluwaat parce que day am yoo xamante ne da lay rëcc, peut-être parce que tellement euphorie bi da lay jàpp ba yenn sax doo ko dégg. Waaye la mu wax biir Assemblée nationale mu ngi fay tege. Bëgg a déglu, da ngay dem nga ubbi say nopp nga déglu lu mu la wax. Ousmane Sonko du teg suñu loxo loo xamante ne day lakk suñu loxo wala loo xamante ne jëmalewul Sénégal ci kanam. Ba arrêté leen seen yi ngeen di def, seen yëfu naafeq yi ngeen di def. Man am na yoo xam ne je ne badine pas avec. Waaw, pour muy clair, kuy ñëw ci man di wax, danga may tegal lu leer, danga may tegal lu factuel. Waaw kay, après ñu discuter. Mais nag vraiment soo amee am na loo xamante ne su ma ci tollee moom mënuma retourner waat en arrière parce que je passe temps. Waaw, di wax rek, gis nga lii Ousmane Sonko def nii, ñun ñoo koy divulguer, ñun ñoo ciy wax, ñun ñoo koy dëgëral parce que on est derrière lui. Lii dafa nekk xeex boo xamante ne xeex bu mondial, xeex boo xamante ne il est devant les lobbies, te mu lu nekk mën na ko cee fekk, mais jàmm rek la ciy am, incha Allahu rabbi samawaat wal ardi, parce que ñun ñooy ay bouclier. Chaque jour wax ji dinañ ci wax ba ñu am lu ñu bëgg. Waaw, góor jigéen daf fiy jógee ci nii wala mu jógee fi ci naa, day góore wala mu jigéene, un des deux. Waaye muy lappax lappaxi moom, non, non, c'est fini, c'est terminé. Donc parents yi, yaraat leen seeni doom, xool leen seen doom yi li ñuy indi ci biir kër gi. Mara naan bu mu la taxa naan petite ba su robinet yi ubbee di nga rus. Te loolu dafa am loo xamante ne sacerdoce parents yi la, bu ñu nangu yenn yi, muy góor muy jigéen. Man su ma gis su ma imaginer yaay iman mi ngi jàpp bërki démb, xale bu ndaw di naan man damaa njaboot, waaw, damay dundal ay nit, damay dundal sama waa kër, damay xale bu ndaw, yow demagoo fenn, suñu bësee sa bakkan bi meew di génn, nga naan da ngay yor ay nit. Xale bu ndaw, tu t'imagines ak lu ko fi jar? Non, il faut savoir raison garder waaye.
Li mag ñi xam de, maa ngi jégalu.
Mais xale la ci âge, munu fee def lu fi kenn deful, munu fee def yow loo fi defut, munu fee def man lu ma fi defut. Te ñoo ko gën a njaboot, ñoo ko gën a responsable, ndax su dul dara yor nga soxna, yor nga kër.
Ñëpp ñemewuñ koo def, kooku day fecc bombaas bombaas, maa ngi jégalu.
Wa mais xale la ba tey rek, xale la. Dafa waroon toog ci pooju ndeyam instant bi, waaye dem uti sa appartement di naan ay man dama yor kër, dama yor nii, dama yor njaboot. Ah vraiment, c'est désolant. Jërëjëf.
Merci beaucoup. Lu mu tudd sax, Seynabou, bisimilah, am nga 5 minute, après ñu dem ci kii.
Saloum, maa ngi lay nuyu. Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi leen di nuyu ñi ma fekk ci ëtt bi yëpp.
Fay naa
Di wax combat bi am na solo. Nii kese la jàpp bañ a Mame Matar Gueye nag démb bëggoon naa dugg ba jox ko toroxalam.
Moom xaw ma kum yàpp muy dem di tudd suñu dëkk ba naan Saalum. Moom kanamam gii di mel ni dammiti birig, ngaamam yi ne karbet. Moom listam bii nga xam ne ma ngi ko yor ca temps yi colon ya la ko yor, di ñu rey ak liste, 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 liste ba kañ? Ah, affaire de góor jigéen, affaire bi nag ñiy wax naan xaw ma dañoo mere Sonko. Xam nga Sénégal da ngay wax ñu lay dégg, dañ lay déglu te duñ la dégg. Tey si bëccëg am na benn live bu ma dugg, waa ji profilu kii la def, si profilu Sonko la def, ndekete waa Ndafa yi la. Ma dugg fa, luñ ma yekkut dañ koo fàtte, luñ ma yekkut ci kii bi dañ ko fàtte. Ma ne leen yéen li leen naqadi, mu ne aman ko Ousmane Sonko li ngeen bëgg a dégg rek ngeen di dégg. Xam nga wax da ngay déglu nit. Li leen naqadi, mu ne aman ko munu leen a fexe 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 ba Ndafa ñëwaat fii si réew mi. Yéen nag da ngeen doon ut buntu pour dugg si ak patriote yi. Am na si yenn patriote yoo xam ne doo comprendre, xaw ma dañu amul nopp di dégg, xaw ma dañoo déggu tubaab, te Ousmane Sonko li mu wax ci tubaab ci olof la ko wax. Man loolu mooy li ma jaaxal di nit kañ boo ne da nga ko jàpp, mais Ousmane Sonko li mu wax xanaa ku jàngul sax comprendre nga li mu wax. Peine 5 ans ba 10 ans, ah, ñu bëgg a tànqal nit ñi rek di sonnal nit ñi naan xawma lan, xawma lan, xawma lan. Yooyu lañ war a bàyyi. Gis nga nit boo jàppee da ngay nekk ciment, nekk ciment tooy benn yoon. Comprendre Ousmane Sonko waxul dara lu ko kenn war di ŋànkee di ñoom nag buñ sañ ñu te ma ne leen yéen Ousmane Sonko sax dafa nekkul président. Bu ngeen amee lu ngeen di wax du ngeen ko wax Jomaay wax, du ngeen amee lu ngeen di wax yéen du ngeen ko wax Jomaay. Ñoom daal Ousmane Sonko rek, ñoom yàkkamte nañ Ousmane Sonko te sooli ñu génn di wax ay yu kenn xamut ak yu kenn xamut. Franchement ñun dañoo sonn, mais Ousmane Sonko li mu wax dafay wax dara lu aay, waxu fi dara lu aay. Ñoom dama ne leen yéen da ngeen foog ne état noonu la, état da ngay ñëw rek toog rek changer lépp, du ngeen ñu jàppale. Ma ne ko Ousmane Sonko lu mu wax doomi xale yi, ñoom xale yi lay wax, waxul seen waajur yi def, parce que xale yi kenn commandé wu si pour juddu, dañoo ñëw, kenn commandé wul pour juddu. Li mu wax nag mu ne ma ne ko kii médical kenn waru ko génne, mais yéen fan ngeen nekk? Xanaa loolu ku jàngul sax war nga koo xam. Lan ngeen bëggoon mu wax? Ñu naan ma ay xawma Farba Ngom ak xawma lan, xanaa moom amul doom. Ma ne leen ñooñu ak Ndafa ak ñoom ñëpp ci pot lijjantiwuma leen. Li ngeen di wax du benn, wax ji du benn. Yéen li leen bëgg, li ngeen bëgg a dégg kese ngeen di dégg. Ousmane Sonko li mu wax dafa leer naññ. Comme nag yéen li ngeen bëgg a dégg ngeen bëgg a dégg. Léegi nag fi ne nii waa Ndafa yi dañ ci jóg bugg cee laxasu nag di def ay profil.
Mais soxna si.
Waaw.
Farba Ngom kii médical am du état bi génne, ñoom ñoo ko génne ñoom.
Waaw, mais non, xam nga rek Xam man dama foogoon sax ay patron lañ, parce que profil Ousmane Sonko la def.
ba xam Farba daa feebar. Loolu kay kenn génnewu ko, ñoo génne seen bopp ñoom waa.
Waaw, léegi nag man ma leen di wax, ma ne Ousmane Sonko wax fi, yéen li ngeen bëgg a dégg ngeen bëgg a dégg, mais Ousmane Sonko li mu wax mu ne aman ko bu ngeen déggul olof, peine bi 5 ans ba 10 ans, xanaa 5 at ba 10 at, xanaa loolu dégg ngeen ko. Léegi lan ngeen bëgg ñu naan criminaliser, criminaliser? Da ngeen foog ne criminaliser noonu la. Patriote yi aussi nañ ñu si bëri laa wax nag, waxuma ñëpp nag. Gis nga nit boo jàppee dara di ko xeex, da nga koy xeex ba am li nga bëgg. Dafa am ñoo xam ne jaruñoo topp, te nit bu waxee da ngay déglu fu muy waxee, même bu waxee leneen loo xam ne sax demeewul noonu sax, wala nga koy déggee neen, da ngay toog nga déglu bu baax a baax a baax. Fi ne nii may nañ ñeneen ñi nga xam ne lu ñu wax. Fi ne nii ñoom ñëpp ñu ngi taal live ba pare nag jël profil Sonko yi di ko def, nga foog ne ay patriote lañ, ngay dugg suñu waxee nga wax leen li ngeen wax du noonu, ñu commencé di la xas ak di la saaga ak di la kii. Man moom buñ sonn du ma sonn. Góor jigéen moom dañ ko dul seetaan ci Sénégal mu fay am lu mu leen jaral rek jaral nañu ko. Te Ousmane Sonko nañ ko bàyyi tout tranquillement, dara lañ ko mënalut. Ba ñuy fexe ba léegi ñi ngi fexe te mënaluñ ko dara. Nit ki nag boo bëggee noppalu ko, li Yàlla dogal da nga koy nangu. Bu ko defee sa xol du jeex, doo sonn, sa xol du jeex. Merci
Saloum Pape Sow mi yóbbu ko Seras waay. Gisoon naa ko live papa tamit day tamambaal rek.
Bàyyi ko fii, bàyyi ko fii. Papam li mu ko nampare la fi indi. Xam nga papa bu nekkee ab duulkat moom day jàpp ne comme gis ak duulkat lay doon. Bàyyi ko.
Dañoo réew torop ñii, dañoo
Merci beaucoup Seynabou. Garaawul, amul problème. Pour ta famille. Ndax nit ki moom bu fekkee ne sa baay dalaa jur nga nekk duulkat, sa baay nekk duulkat, moom da ngay jàpp ne képp koo gis ci àdduna rek duulkat nga ko war a mën a wax. Man loolu garaawul. Ooy fi bàyyi mu sedd. Ñun fii nii ku fi indi reewande fekk fi reewande bu xeere, ku fi indi yaram bu ta ñu tegale yaram bu tey te dal, amul problème, on gère. Dégg nga maam, fii ñu la gën a réew nga fi fekk. Ñun de ñoo la gën a rafet juddu, gën lay ndey, gën la baay, ba pare gën laa bëgg Sénégal. Dégg nga maam,